A competent, trustworthy, and Sharia-compliant insurance services provider, West Africa Takaful is here to meet your needs. With a core staff of experienced and qualified executives who founded Takaful Gambia, Nigeria, and Zambia, West Africa Takaful is the name you can trust. We cover all non-life products of Takaful Insurance.
Welcome to West Africa Takaful headquarters. We shall be the market leader in the provision of religiously compliant Takaful products and services in the Gambia and across the West Africa sub-region, inshallah.
For more information, visit our office at number 10 Kairaba Avenue or at number 10 Nelson Mandela Street, Banjul, or call the following numbers. Email us at info@westafricatakaful.com and visit our website on www.westafricatakaful.com. West Africa Takaful, insuring with transparency and fairness.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziar, di amati mbégte ak bànneex. Tey nag gis ngeen seen rajo bu mag bi le di N24 ak télé, ànd ak télévision bu mag bi di RTV. Ñi ngi fii nag ci diwaanu Touba. Boo leen xoolee nag sama ginnaaw, nee naa nag di jumaa ju mag, jumaa ju rëy ji nga xam ne nag nee naa moom la Cheikhul Khadim taxawaloon. Waaye tamit nee naa rawatina tey nag mu doon bésu mbégte ci woote bi nga xam moom la Cheikhul Khadim woote woon. Ba tax na N24 RTV nee naa desul ginnaaw, ñi ñëw wuy si woote bi nga xam ne moom la Cheikhul Khadim woote. Waaye nag du ma ci wéet, yéen a ngi ànd ak Xalilu Fadiga, waaye du ma ci wéet ndax dama cee ànd nag ki nga xam moom mooy Baye Mor, mu daal di yegsi moom tamit rek, ñu daal di waxtaan ci tey nu mu gisee tey bésu màggal gi. Baye Mor, ñi ngi am mbégte ak kontante di la ziar, ñu jigéen ak diwaanu Gambia ñëw fii ci Touba N24 R télévision bu mag bi.
Waaw, Khalilou Fadiga, ñi ngi am mbégte contentement bu baax di nuyu waa axlu Gambia yëpp, waaye tamit di am mbégte contentement ci ñëw gi nga xam ne ñëw nañ ko Touba, nekk ci li nga xamante moom moo nekk ci wàccaayu màggal gi. Niki alxames nag moom mooy màggal gi, mu nekk li nga xam ne jamono bi ñu ngi fi nemmee ko ay nit yoo xam ne macha Allah, kenn ku ci nekk rek mu ngi bàyyeekoo ci bërëb bi nga xamante ne tey moo xam Gambie la, moo xam Mauritanie la, moo xam fu mu mënte nekk ci àdduna, nit ñi babb utali ci fi nga xam te moom moo nekk Touba. Ñu nekk fii ci jumaa ji nag, wax dëgg Yàlla, gis xabru yi, mi xabru Sëñ Fallou, xabru Sëñ Saliou bi, gaa yaa ngi dugg di def li nga xam te moom moo nekk seen ziar ak li nga xam ne moo leen tax a ñëw ci màggal gi. Mu nekk li nga xam ne nag mbégte contentement la bu baax. Rajo N24 RTV ñëw ànd ak li nga xamante moom moo nekk waa Gambia yëpp ci li nga xamante moom moo nekk ci ay lépp li nga xam ne information la rek, ñu daal di leen ko dëgtal. Kenn ku ci nekk rek, maanaam fi nga toog tey muy sa kër, li mën ngaa bàyyi sa xel ne N24 nekkal na fi li nga xamante moom moo nekk waa Gambia yëpp. Ba tax na loolu mu nekk mbégte contentement bu baax a baax. Mais nag dama lay bàyyi ba ci kanam, gannaaw bi ma la ziaree, ziar Aram mi nga xam ne moom moo nekk ci li nga xam te moom moo nekk ci technique bi. Wax dëgg Yàlla, mu nekk ki nga xam ne moom mooy jinne caméraman yi. Macha Allah. Waaye tamit ñu ngi nuyu bu baax a baax suñ daluwaay, mu nekk ñi nga xam te ñoom tamit macha Allah, fa tubaarikàlla, seen Galas Diagne, macha Allah. Waaw, gis nga kon ñoom macha Allah, ñoom tam kenn ñoom. Xalilu Fadiga, jumaa ju yanji ji boo ko xoolee xam ne macha Allah, fa tubaarikàlla, ñu dugg fi amal si suñ ñaari waxtu yi nga xam ne julli nañ ko, mu nekk daal macha Allah, macha Allah daal Xalil, kontaan.
Kon daal tey mën nañ ne maanaam woote bi nga xam ne moom la Cheikhul Khadim woote woon tey, mën nañ ni maanaam mbokk yi dégg nañ ko.
Bu baax, dégg nañ ko, ndax gis nga nit ñi ñëpp bàyyi nañ seen daluwaay ñëw wutal si jumaa ji, fas yéene amal fi seen i ñaari rakkaak, seen i ñeenti rakkaak. Am na ci ñoo xam ne ba tey ñu ngi fi toog depuis démb ba léegi, am na ci ñoo xam ne ñu ngi fi te fii lañ fas yéene nekk ba keroog màggal gi jeex. Kon xam nga tey jumaa ji nga xam ne Cheikhul Khadim tabax na ko fii ngir ñu ciy jaamu suñu borom, wax dëgg Yàlla, loolu mu ci namoon am na. Mooy que ne ñi ñaa ngi ñëw di jaamu Yàlla, ñi ñaa ngi dugg ci xabru bi di ziare.
Gis nga barab bee ñuy seen nale, moom mooy barabu Sëñ Saaliw. Barabu Sëñ Saaliw moo nekk ne, nee naa moom mooy borom njurul, moom mooy borom njàppandal. Ndeysaan, nee naa moom nag moom mooy borom, moom moo ni woon maanaam jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom li Cheikhul Khadim defoon ci mag ñi, moom Serigne Saliou Mbacké. Ba tax na Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Waaye tamit doom nday di wax rek, nee naa tey nag bésu màggal gi di bésu safar, nee naa di bés bu mag bi nga xam ne moom la Cheikhul Khadim woote woon, parce que ne woon na nag ñëw leen ngeen santale ma Yàlla suñu borom, waaye bu leen xeeb ganaar ba ci li nga xam ne moom mooy gëléem. Kon foog naa ni bésam bi tey, nee naa mbokk yi desuñu ginnaaw, waaye tam N24 RTV desu ginnaaw. Ba tax na ñu ngi ciy gërëm ak di ci sant kook nga xam ne moom mooy suñu boss, di suñu patron, di moom Boubacar Camara, nga xam ne dafa génne ay alalam bu bëri, maanaam def ko ci bésu Cheikhul Khadim bi. Daan nañu dem leen Touba ngeen wuy ji woote Cheikhul Khadim. Comme moom Mister Camara, ñu ngi koy ziar bu baax te di ko ñaanal gudd fan ak wér, waaye di ko ñaanal moo xam li mu bëgg, Yàlla na ko Yàlla suñu borom defal ci barke borom Touba, ndax nee naa Serigne Touba kat ku ko lebal guddi, ku ko lebal ker, maanaam mu fay la guddi, moom Serigne Touba.
Waaw, yoonu Ahmadou Bamba amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am, ndax ba tax na N24 duñ ko rëccu mukk, parce que dafa am maanaam fierté la.
Tey ñu ngi ne télé, benn télé bi nga xam ne mooy RTV di N24 jógee na Gambia, ñëw na di dëgtal lépp li nga xam te moom mooy askanam ci li nga xam te moom mooy ci wàccaayu màggal gi. Wax dëgg Yàlla, loolu tànki kanam rek lay am, mais du am tànki ginnaaw. Waaw, loolu moom ñu ngi cey kontaan bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw.
Ñu ngi ciy kontaan bu baax, doom nday. Waaye tam ki nga xam moom mooy sëñ Modou Diouf, nee naa di West Africa Takaful, moom tamit daf ñoo jàppale bu baax a baax, daal di jël dooleem, jël alalam, daal ñuy jàppale ne ñu dem leen Touba ci woote Cheikhul Khadim ba. Moom sëñ Modou Diouf, borom West Africa Takaful insurance bu mag boobu noonu.
Alaaji Cheikh Mouhamadou Diouf moom, macha Allah, fa tubaarikàlla, nekk na li nga xamante ni moom moo nekk West Africa Takaful di Islamic Bank. Lépp li nga xam ne ni maanaam sariya tëral na ko rek, ñoom ci loolu la ñuy tënku, waaye nekkuñ ci leneen li nga xamante ni maanaam pour dàq jafe-jafe askan wi daal moom moo leen tax a jóg ci côté banking. Kon wax dëgg Yàlla, West Africa Takaful nekk nañ li nga xamante ni képp ki nga xam ne doomi jullit nga, war ngaa dem dugal sa loxo ci loolu, ndax ñoom ñoo jàpp ci RTV ngir ñu ñëw fi nga xamante ni moom moo nekk Ila Touba, waajal li nga xamante moom mooy màggal gi. 18 safar bi nag ñu ngi ko doon amal foofu ci N24 ci Gambia, ci rajo bi. Xalilu Fadiga Ñaam mi nga xam ne def na ci ay am tànk yu am solo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ay gesam, maanaam invite yi nga xam ne amoon na leen. Kon wax dëgg Yàlla, moom jàpp na ci rajo bi, waaye tamit jàpp na ci télé bi. Di ko ñaanal nag, yal na Yàlla gën a fëlal li nga xam te moom moo nekk liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy amal ci Gambia ak ci, parce que yemul tamit Gambie. West Africa Takaful dem na fu nekk ci àdduna bi, Afrique, surtout Afrique, dem na fu nekk ci Afrique. Wax dëgg Yàlla, ñu def li nga xamante ni tey maanaam kenn naatablewul ko ci biir Afrique fii nii, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf, kooku moom mooy Baye Mor. Mbokk yi, ni ñu leen ko waxee rek, gis ngeen tey woote bu mag bi Cheikhul Khadim woote woon ne képp koo xam ni sama mbég sa mbég la, bu bés bi ñëwee nag ma ci santale Yàlla, maanaam xeebu mën a ginaar ba ci gëléem. Waaye tey foog naa ni mbokk yi dégg nañ ko, ndax nee naa tey foo jaar ci mbedd Touba yi, nee naa mu ngi fees dell. Waaye nee naa lii di nag yi, nee naa tey doom day gis nga ko, mi ngi ci mbedd yi, nee naa ba ci gëléem yi, nee naa bëy, xar, ganaar, maanaam daal dara desul. Waaye teraanga yi, bernde yi, nee naa lépp tey mi ngi Touba. Di wax ni tey daal mbokk yi, nee naa newoon naa leen depuis Gambie ne leen dara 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 du leen rëcc ci màggal gi ak N24 RTV télévision. Ma ànd ceeg ki nga xam ne moom mooy Baye Mor tey ci bés bu màgg bi la. Waaye sëñ Malick Gaye moom it ñu koy sant di ko gërëm. Xam nga ni moom itam dafa génne maanaam ay mbasin yu am solo jox ñu ko ne ñu sol leen ngeen dem ci bésu Cheikhul Khadim bi.
Aha, waaw, kooku moom mooy Malick Gueye, borom Arafat Shop. Maanaam mu nekk ki nga xam ne moom tamit wax dëgg Yàlla ndaw la li nga xam ne daan dooleem rek a ko tax a jóg. Wax dëgg Yàlla, mu nekk ki nga xamante ni tey maanaam macha Allah mu ngi foofu ci diwaanu Gambie, nekk commerçant, di xale bu ndaw, waaye tamit amal li nga xam te moom mooy ay emploi am, di leen liggéeyal, di leen liggéeyloo ba pare di leen fay ca nam waree. Moom Malick Gueye di ko ñaanal jàmm rek, ndax wax dëgg Yàlla lépp loo leen gis Baye Mor sanse ko mbaa Aram mbaa ki nga xamante ni moom moo nekk Xalilu Fadiga, moom moo ci jàpp. Sobam nag wax dëgg Yàlla mu ngi Serekunda. Képp ki nga xam ne maanaam soxla nga ko, dinañ la jàllale li nga xamante ni moom moo nekk numéro téléphone yi ci écran bi. Su ko defee rek mu nekk li nga xam te lu am solo la, muy lépp lu mënti doon, moo xam nga bëgg a ñëw Touba, ñëw màggal ci Ahmadou Bamba, lépp loo bëgg a sanse rek, boo demee foofu ci Arafat rek, maanaam dina la jàppale ba jox la li nga xamante moom mooy mbase ci njëg lu yomb.
Jërëjëf, ci njëg bu yomb. Waaye doom day, tey bés bi daal nee naa tey bésu mbégte la ak bésu kontaante, ndax tey nee naa lii bésu jullit la, ndax ñëw leen santale ma Yàlla suñ borom la moom Serigne Touba wax, kii di Cheikhul Khadim.
Waaw, xam nga beneen affaire daf ci am, mooy sànq nga wax nag yi, bernde yeeg yooyu. Xam nga dañ ñëw ci dëkk bi nga xam ne moom moo nekk Sénégal, mu nekk dëkk bi nga xam ne moom mooy pays de la Teranga. Pays de la Teranga nag lépp lépp bàyyul leen. Boo ne Teranga ne Touba, boo ne Teranga ne feneen ak feneen ak feneen ci biir Sénégal. Sénégal mu nekk réew mi nga xam ne réewu teranga la. Kon yaakaar naa boo ñëwee màggal fii ci Touba, ñu jël ay bernde jox la ko, kon tur day wuyu borom, ba tax na teranga googee ñi bàkkee Sénégal, du ko raison boo munti dem ci biir Sénégal dañ la koy defal, rawatina nag Touba. Boo fi ñëwee, wax dëgg Yàlla, doo xiif, doo mar, doo rafle. Mu nekk li nga xam ne maanaam lu ama am solo la. Waaye di ñaan rek nañu Yàlla tas ci barke leeru Ahmadou Bamba, ci barke Sëñ Fallou, ci barke Sëñ Fallou, ci barke Sëñ Fallou, ci barke Sëñ Fallou, ci barke Serigne Saliou borom xel kom. Macha Allah, Xalilul daal, wax dëgg Yàlla, xol sedd na ci ñëpp ñëpp ñi nga xamante ni tey ñu ngi biir Touba. Nee naa la Tidiane baa ngi fi, nee naa la Xaadir baa ngi fi, nee naa la waa Léona ñu ngi fi, nee naa la waa Limaamu Laay ñu ngi fi.
Doom day, chrétien yi.
Chrétiens yi sax ñu ngi fi, fees fi del. Kon maanaam woote wi nekk na woote wi nga xam ne Ahmadou Bamba woowut ko ngir ne maanaam na Xalilu Fadiga ñëw wala na Baye Mor ñëw, déedéet. Daf ko woo mbooleem jullit ak mbooleem doomi aadama, képp ku suñu borom sàkk rek, maanaam daf la woo ngir nga ñëw teewel ci màggal gi, santale ko suñu borom, ndax ñun ñëpp suñu borom moo ñu sàkk te war nañ koo sant bu baax a baax a baax a baax.
Suñu borom moo ñu sàkk, war nañ koo sant bu baax. Te nee naa moom Cheikhul Khadim, nee naa liggéeyam bi lépp maanaam suñu borom la. Loolu moo taxoon maanaam mu daal di dem si géej gi. Gis nga nee naa keroog bi koy nasaraan yi di yóbbu, nee naa moom ci bés boobu la ni santale leen ma Yàlla. Kon kooku nee naa moom xam na fi mu jëm waaye ragalul fi mu jëm, ndax bés bi nga xam ne ci lañ ko war a yóbbu, ci bés boobu la ni bu bés bi delluseetee na ngeen ma santale Yàlla suñu borom. Waaye ginnaaw bi mu waxee loolu nag, kii nga xam ni moom mooy doomam di sëñ Fallou Mbacké, moom tamit ndeysaan bi mu toogee ci xalifa gi, moom moo woote waat màggal gi pour ñu ñëw santale ko maanaam Serigne Touba Yàlla suñu borom fii ci biir li nga xam ne moom mooy Touba. Moom Serigne Fallou Mbacké, barabam ngeen di gis nii, moom sëñ Fallou barabam ngeen di gis nii. Nee naa kooku nag moom moo woote woon màggal gi fii ci biir Touba, moom sëñ Fallou Mbacké di doom ci Serigne Touba.
Xam nga buñ ne Seexul Xadim ne Xaadimu Rasul, loolu rek dafa tëj wax ji. Mu nekk tànk yi, jël tànk yi nga xam ne ca la yonentu bi tegoon ay tànkam, te mu bëgg Seydina Mohamed di roy ci moom, maanaam ba nga xamante ni kenn naatable woon ne fii boo fi ñëwee di nga bëgg Yàlla, di nga bëgg yonent bi, di nga gëm Yàlla te di nga topp yonent bi. Waaw, ndax wa atii'u llaaha wa atii'u rasul la ñu wax. Kon wax dëgg Yàlla Cheikh Ahmadou Bamba wax dëgg Yàlla nekkul ci lu dul lu yonent bi nekkoon ak li suñu borom sant ak lim tere. Kon loolu bu ñu ñëwee fii nii nga xam ne moom mooy Touba di fi nemmeeku loolu, kon wax dëgg Yàlla mbégtewaat la ak cofeel ak contentement bu baax a baax, waaw, ak yokkute bu baax a baax a baax a baax a baax, waaw.
Loolu ab yokkute bu baax a baax la. Gis nga nag nee naa njabootu Cheikhul Khadim mi ngi fii. Gis nga léegi demoon nañ li nga xam moom mooy daaray Kaamil, daal di fay fekk li nga xam ne ni nee naa moom mooy Serigne Abdou Lahad Mbacké, moom it di njaboot ki nga xam ne ni ci Serigne Touba la. Waaye itam nee naa boo duggee foofu daal di xool li nga xam ne maanaam bind nañ ko. Waaye itam gis nga ki nga xam moom mooy Cheikh Mourtada Mbacké, nee naa moom it di njabootu ki nga xam ne moom mooy maam Borom Touba. Nee naa ñoom ñëpp daal nee naa ñi ngi fii tey maanaam tëdd ci li nga xam ne moom mooy jumaa ji. Waaye tamit nee naa kenn du fàtte nee naa ki nga xam ne moom mooy Cheikh Rafal, ndax nee naa buñ ne Cheikh Rafal tamit nee naa kenn mënut a wax Serigne Touba te doon Cheikh Rafal, ndax nee naa boo seetee tey li nga xam ni tey moom mooy sorol bu mag bi ci kaw, moom lañ ko dippee sorol bu mag bi ci kaw, moom lañ ko dippee, moom mi nga xam ni moom mooy maam Cheikh Ibrahima Fall.
Kooku mooy góoru góor ñi, kooku mooy ki nga xam ne macha Allah Babul Muridina Lamp Fall, nga xam ne booy dugg Touba seen ko, waaye booy génn Touba tamit daal di ko seen. Macha Allah, mu nekk ki nga xam ne moom tamit mu bay waaram lool ci yoonu Ahmadou Bamba, waaye mu bay waaram lool ci jullit ñi, mu bay waaram lool ci bépp këri diina, moom Cheikh Rafal. Ndax wax dëgg Yàlla bu doonutoon moom xëy na dinañ réere lu bari, waaye tax na ñun ñu xam kan mooy Sëñ Bamba, waaye tax na ñun ñu xam lan mooy Touba ak fan mooy Touba. Waa tax na mu nekk li nga xam te lu am solo la. Kon yaakaar naa ne booy dugg Touba di seen lamp mii, waaye nga génnaat Touba di seen lamp, kon nag booy dugg ci yoonu Ahmadou Bamba, waaye jaaral ci lamp, da nga ko jot te na nga ko war a jotee.
Di nga ko jot ndeysaan. Jërëjëf. Booy dugg ci yoonu Touba jaaral ci ki nga xam ni moom mooy Lamp Babul Muridina. Nee naa moom kenn du moom, moom Cheikh Rafal.
Ci noonu damay ziar bu baax ki nga xam ne moom mooy jekki sikkim Serigne Modou, nga xam ne dafa bëgg Cheikh Rafal ba jeex ci moom. Waaye tamit di ziar bu baax Jibi Darame Dame Tall, Grand Ndiaga nekk ba Gabon, moom tamit kuy bëggee Sëñ Fallou la. Jamono bi mu ngi ñuy seetaan ci N24, macha Allah, tubaarikàlla. Xalil, nee naa la
jamono yi ni ñu topp ci N24 bëri na, ki ci mel ni sëñ Papa yaa Oustaz El Bachir Al Bachir Cissé ma nga ci diwaanu Gambie, moom it di ñu topp, ñu ngi koy ziar bu baax. Waaye ñoom Mouhamed Fall ma ngi ñu toogal ca rajo N24, moom tamit ñu ngi koy ziar bu baax a baax, ak ñi nga xam ne waaye Cheikh Omar moom tam, Cheikh Omar Diassé di taskatu xibaar bu mag, moom tamit mi ngi ñuy topp maanaam ci li nga xam ni moom mooy internet bi. Doom day tey daal xol sedd na, nee naa tey daal wax dëgg Yàlla nee naa xol sedd na, parce que dama naan fii boo fi ñëwee rek nee naa ñëpp ñu ngi fi.
Waaw, moom rek ci biir loolu Imam Moutala Diop nekk Gambie, nekkal fa, waaw, nekkal fa xalifa, nekk fa ki nga xam ne moom moo fay nekkal sëñ Bamba. Wax dëgg Yàlla boo demee ci jumaa ju mag joojee diwaanu Bakaw, ñoom tamit jamono bi ñu ngi amal seen i màggal, nekk ci wàccaay màggal gi. Jëwrin Baye Moustapha, ñoom ñëpp ñu ngi fa jamono bii di waajal li nga xam ne moom mooy màggal. Kon képp ki nga xamante ni yaa ngi seetaan N24 te mu leer na la mënoo ñëw Touba, mën ngaa dem foofee ca Bakaw santale Ahmadou Bamba boromam, mu nekk li nga xam ne lu am solo la, waaye wuyuwaale tamit sëñ Fallou.
Wuyuwaale sëñ Fallou. Jërëjëf. Kon mbokk yi ñu ngi leen joxaat dig daje rek ba léegi léegi ci kanam tuuti incha Allah, ngeen daal di ànd ak ñun ci li nga xam mooy N24 RTV.
Are you looking for a competent, trustworthy, and Sharia-compliant insurance services provider? West Africa Takaful is here to meet your needs. With a core staff of experienced and qualified executives who founded Takaful Gambia, Nigeria, and Zambia, West Africa Takaful is the name you can trust. We cover all non-life products of Takaful Insurance.
Welcome to West Africa Takaful headquarters. We shall be the market leader in the provision of religiously compliant Takaful products and services in the Gambia and across the West Africa sub-region, inshallah.
For more information, visit our office at number 10 Kairaba Avenue or at number 10 Nelson Mandela Street, Banjul, or call the following numbers. Email us at info@westafricatakaful.com and visit our website on www.westafricatakaful.com. West Africa Takaful, insuring with transparency and fairness.